Force, parce que Gris aussi am na expérience. Donc li mu war a def te ñàkkul doole aussi. Te préparé na combat bi. Donc li mu war a def mooy mu jël temps, xool lan lay andi. Bu ñu demee nag ba ci biir bëre bi, Gris réagirul, moom aussi war na jël ay responsabilités parce que moo nekk xale.
Sénégal yëpp a ngi xaar sa analyse ci Balla Gaye 2 Boy Niang le 1er janvier.
Mais un très grand combat. Xam nga combat boobu, c'est le combat de l'année. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Xam nga Balla Gaye numéro 2, c'est l'un des meilleurs lutteurs sénégalais de l'histoire. Def li mu waroon a def yëpp ci làmb, mu def ko. Mais mu agsi ci benn moment boo xam ne c'est un moment très difficile pour moom. Muy daje ak xale boo xam ne il y a 2 ans ci gannaaw, xale bi daf ko laaj, mu ne ko du ma bëre ak yow ak si woo. Yàlla def ci diggante bi xale bi daan Sa Thiès. Sa Thiès moo sës ci Balla Gaye, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Donc Balla toll ci situation boo xamante ne nii, gis nga bi mu fi jógee gàddaay, dellu si waat, ñëw ci Modou Lo, daan ko, ñëwaat ci Bombardier, Bombardier freiné waat ko encore, mu dellu si waat, corriger Gris Bordeaux, mais aussi difficilement. Donc am ñu ne jeex na, mu ne non, c'est pas fini, ba tey maa ngi fi. Donc diggante bi aussi Boy Niang yéeg, daje ak Tapha Tine, daje ak Lac 2, mais marqué wul point, mu oññeeku waat jël si ko. Am ñu ne nag est-ce que Boy Niang mënul renverser Tapha Tine, mënul renverser Lac 2, est-ce que mën na dara ci Balla Gaye? Ma ne noo, bëre yu duñu benn, parce que Balla Gaye, Boy Niang dafa, Tapha Tine dafa fermé. Lac 2 dafa fermé. Balla Gaye, c'est un lutteur ouvert, day bëre ji, dafa gëm boppam. Léegi nag mu doon combat boo xam ne dafa nekk non seulement revanche, mais dafa nekk aussi combat boo xamante ne nii dafa toll ci diggante boo xam ne dafa grave, parce que Boy Niang, il n'a plus droit à l'erreur. Bu fekkee ne mënul renverser Balla Gaye, li wóor te wóor mooy day delluwaat ci xale yi. Balla Gaye aussi, bu ko Boy Niang renversé, non seulement dafay renversé ñaari mbër yoo xamante ne nii dañu bokk ndey ak baay, te bariwul lu muy am ci arène bi, mais aussi dafay tax aussi Balla Gaye lu bari lu mu liggéeyoon ci làmb dina ko xaw rëccaat, dina ko xaw ñàkkaat, parce que aussi bul fàtte ne le 22 avril 2012 dafa renversé Bombardier, 21 mars 2010 gis nga bi muy renversé Modou Lo, daan tous les lutteurs de sa génération, dem ba agsi fii mu ne jeexul. Tey un lutteur comme Boy Niang mënul daan Tapha Tine, mënul daan Lac 2, bu ñëwee daan Balla Gaye 2 aussi, loolu aussi dina am lu muy yàq ci carrière Balla Gaye. Moo tax mu nekk combat boo xam ne day miti ci li wër combat bi. Moo tax combat bi am enjeu.
Li Boy Niang ñemee Balla jaaxalu la?
Mais c'est normal.
Lu tax c'est normal?
Mais Balla noonu la defoon Yékini. Mais xam nga mbër mu ndaw, boo xamee làmb, toujours di nga xam ne mbër mu ndaw buy daje ak mbër mu ndaw, plaisir lay doon ci moom. Parce que tey buy daje mbër mu mag, plaisir lay doon ci moom. Parce que tey mbër mu mel ni Balla Gaye, déjà ngay bëre ak moom rek, kooku succès la, surtout nga nekk mbër mu ndaw. Imagine nga nag tey yow kooku booy bëre ak moom doo ci ut dara lu dul daan rek nga ko bëgg a def. Utoo xaalis, utoo leneen, daan rek nga ko bëgg a def, parce que daan Balla Gaye dafay relancer Boy Niang, dugal ko ci loo boo xamante ne nii lépp lu mu waroon a am ci làmb ci combat am ak Balla Gaye la ko mën a amee ci kaw bu ko daanee. Moo tax da koy ñeme. Da koy ñeme.
Mais man grand bi ma la nuyoo ba pare ñaanal la jàmm, yaakaar naa ne waa làmb gëj nañ laa gis, waaye diggante Balla Gaye numéro 2 Boy Niang, li ma la ciy laaj rek mooy yan argument la Boy Niang war a indi pour daan Balla Gaye 2, yan argument la Balla Gaye war a indi pour daan Boy Niang?
Boy Niang, su ma ko doon conseillé mooy mu xeex ak Balla Gaye. Ah oui, Balla Gaye boo Non, xeex bi xeexu cof la.
Mais xeex ba day sax wala xeex da koy cof?
Da ngay jouer ak moom, da ngay bëre ak moom ci jeu sans ballon, da nga koy déplacer di xeex ak moom, te Boy Niang mën na loolu. C'est que Balla Gaye boo esthétique nga xeex ak moom, boo ko touché mu remise la. Li ngeen di mujj def mooy da ngeen di daw daje, parce que Balla Gaye, bu leen fàtte ne dafa njool, mais aussi loxo bi dafa am bras, loxo yaa ngi ci oom bi, dafa am relonge, te saa yi boo leen dawee nappante ci kaw, bu la yootoo da lay téye, te bu la téyee mokkal na bëre yëpp, maîtriser na toutes les qualités de la lutte. Ñaari tànk yi boo ci dal mu bëreeg yow, bu la jàppee song la, mën na la wër, boo leen dawee daje ci kaw mën na la fii la weccee la daw jàll sa gannaaw. Donc mbër la moo xam ne en réalité il est complet. Donc ku mel ni Boy Niang, man su ma ko doon conseillé, mënul ñëw rek bëre ak Balla Gaye daw jàpp ko. Li mu war a def mooy mu xeex ak moom, mais mu bañ a xeex ak moom boo xam ne xeex boo xamante ne xeexu raak dóor ma dóor la, maanaam xeex boo xam ne ci déplacement di ko toucher, parce que Balla Gaye mbër la moo xam ne dafa orgueil, bëggul ku ko dóor. Mokkal na lépp, ah si, mokkal na lépp, mais xeex bi aussi en réalité ni mu war a mel melu ko, te nanguwul ne mënul xeex.
Loo bëgg a foofu, grand?
Donc boo ko touché rek ak lu mën a xew ak jaar-jaar bi mu am ci làmb ak fi mu toll ci làmb, saa yi boo ko touché mu ñëw. Te ku mel ni Boy Niang ci arène nationale mënul touché Balla Gaye, Balla Gaye taxaw fi mu taxaw.
Day jóg par force. Xam nga lu tax muy jóg? Parce que dafa jël ci revanche pour Sa Thiès, te dane woon Boy Niang du ma sa morom, accès goo ci man.
Lan moo tax Balla Gaye jóg?
Bi mu jógee ci Gris Bordeaux, gars yi ne ko ça y est, c'est fini, mu ne non, non, mbir mi des na. Je suis toujours là.
Mais Mais grand, sànq ba la yaa ngi naan bu ko Boy Niang touché, bu ko Boy Niang touché ba Balla Gaye jóg, lan moo fa nekk réagir ci Boy Niang numéro 2?
Ah mais mu daw jël ko ñu daje, parce que Balla Gaye bu jógee, xëj na am na coup boo xam ne bu ko jëlee xëj na dootul oyof, parce que moom la ko Gris Bordeaux def, dugg ci gardam, xeex ak moom gauche droite, mu jël coup kaaw debout. Am na foo xam ne Gris dal na ci kaw, mooy manu ko jekkali, parce que fraîcheur bi Gris waroon a am pour man àgg ci gannaawam pour jekkali ko amu ko. Mais loolu Boy Niang am na ko, parce que rapidité boobu mu ngi ci Boy Niang, jeunesse bi mu ngi ci moom. Donc Gris Bordeaux aussi, bul fàtte ne ci biir combat bi dafa dem ba benn moment dafa jeex, garder boppam. Donc ci la Balla dellu si waat ci combat bi, parce que Balla aussi dafa am lecture.
Yow da nga ne Boy Niang dafa war a xeex ak moom.
Ah oui.
Balla lu mu war a def?
Balla li mu war a def, xam nga boo demee ba nekk mag, am expérience, def lépp loo waroon def ci làmb, léegi ci expérience rek nga war a bëree. Seetaan nga Coupe du monde bi?
Waaw.
Mais Messi ci xel rek la football coupe bi yëpp ba gagné ko.
Dëgg la.
Fi mu nekk Balla amatul droit di dem ci benn adversaire di xeex ak moom, di reyante ak moom. Li mu waroon wane yëpp ci làmb wane na ko. Lenn rek la war a def mooy mu fitti taxaw déglu, xaar Boy Niang.
Ah.
Ah si, def nànk. Bu Boy Niang ñëwul nag, ba mu leer ko ne ko ñëwul, mu déplacé ko, fexe ba jéem ko jàpp.
Moom daal jàpp rek ko.
Non, jàpp ko arrangé.
Jàpp rek.
Jàpp rek ko arrangé.
Mais grand, ñoom ñaar bu fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo am gaño, Balla Gaye am na gaño, Boy Niang am na gaño.
Non, Balla Gaye nag dinaa la wax benn affaire. Mbër moo xamante ne nii roofoo ngeen ku nekk téye. Non, am na téye te loxo, téye loxo la, mën na téye te aussi mën na bëre wet. Donc saay boo téye mu téye moo la ëpp avantage.
La ilaha
Mais Boy Niang day téye di caxabal suuf.
Non, Balla Gaye saay boo leen téyantee. Boy Niang leen rek la war bëre ak Balla Gaye ci sama gis-gisu bopp, mooy mu bëre ko ci déplacement, jeu sans ballon, xeex ak moom. Balla Gaye jël coup, jëlaat coup, public bi yuuxu. Mu yëg boppam, parce que mbër la moo xamante ne nii dafa mën a bëre, dafa am sañ-sañ te dafa gëm boppam. Saay boo ko touché benn yoon, bu jëlee coup bi day yëg boppam.
Kon yow su ma la déggee, bagarre arrangé wul Balla Gaye.
Non, baaxul ci moom, parce que xam nga lu tax, Ibba? Mag la, fraîcheur bi mu amoon ci année yi ñu génn nekkatul ci moom. Lenn rek la war a bëree. Xoolal quelqu'un comme Yékini, 15 ans de succès yi, xam nga lan la? Mais xeexul ak kenn, ñëpp daf leen tooñ, ñu réagir. Le 22, le 2 janvier 2011, nu mu def Bombardier? Tooñ ko, Bombardier dàq ko ci kawam. 28 mars 2004, nu mu def Bombardier? Daf ko tooñ, Bombardier dàq ko, mu génni. Bi mu demee bay jub saako yi, mu taxaw répondre mel ni ku fayu. Bombardier yokku allure bi, mu wàcc daw jël ko, daan ko dem ñibbi. Keroog la nekk roi des arènes. Donc dafa am fooy tollu war a too man nekk. Gis nga xale, boo nekkee xale bëgg àddina, bëgg tur, bëgg daraja, da ngay reyante. Mais boo demee ba Yàlla may la ko nag, da ngay dem ak sa xel. Foofu la Balla Gaye toll ci làmb.
Favori foofu am na combat bi.
Ah non, Balla mooy favori ah.
Nan la Balla Gaye nekkee favori?
Xam nga lu tax? Mais Balla Gaye 25 combats am, non, 27 combats. 22 victoires.
23 victoires.
23 victoires.
5 défaites.
5 défaites. Ñetti mbër ñoo ko daan.
Amoon seen ñaari.
17 ans de carrière. Boy Niang 14 ans de carrière, 17 combats, 14 victoires. Non, 4 défaites.
4 défaites.
Non, ama neex a ko daan. Ak Zos ak Lac 2 ak Tapha Tine.
4 défaites.
Donc palmarès yu bokkul. Ba pare Balla Gaye jóge ci victoire, Boy Niang jóge ci défaite. Balla Gaye nekk fi roi des arènes à l'âge de 20 presque 3 ans. Def li mu def ci làmb, renversé Tyson, Tafa Gueye, Baboy, Modou Lo, Gris Bordeaux. Ñooñu ñëpp mu renversé leen. Ak fi mu jaar ak ñoom, ak façon bëre yi mu bëree ak ñoom. Bu fekkee dafay dajeeg Boy Niang nag, nga ne du favori, kon waxatoo ci làmb.
Kon waxatoo ci làmb. Mais tey jii yaakaar naa ne le 1er janvier nekk na bés boo xam ne ci làmb, bés yu mag yooyu nan la mën a delloosiwaatee ci làmb ak yéen surtout la mën a delloosi ci làmb, ndax yaakaar naa ne làmb am na ay jamono yu mu toll dafa xaw a wàcc. Tey jii bés yu mag yooyu lan la war a mën a dolli làmb?
Mais loolu rek mooy làmb. Xam nga 1er janvier, Iba xam na li may wax.
Wallaay, 2005.
Dembale xam na li may wax. Yow xam nga li may wax. 1er janvier dafa yàgg ci làmb. Et puis combat yu mag yu toll nii dafa important. Surtout nag mu war a nekk ci télévision yi direct. Télévision bu mel ni Sen TV di ko wane. Donc nekk drapeau Papa Thione. Nga xam ne c'est un monument la ci réew mi.
Jàngale ne bàyyi fi, yeete bàyyi fi, nga xam ne ba Sénégal di jeex, li fi Papa Thione bàyyi dootul fay. Bés yu mag yu mel noonu nag, nga xam ne Boy Niang dafay jóge Pikine dox ñëw ci làmb ji, Balla Gaye jóge Guédiawaye. Donc événement yooyu aussi dafa am solo. Moo tax ñuy féliciter sunu papa Gaston Mbengue, di ko ñaanal aussi moom it mu Yàlla fëgg boppam, mu oyof, mën a dellu si waat ci liggéey bi, parce que le Sénégal a besoin de lui.
Waaw, looy wax Makan fiisam, doom ji, wax boo tuddee Makan moo yor liggéey bi, lan nga koy wax? Sa doom la.
Non. Non, xam nga Makan moom dañu koy ñaanal. Xam nga doomi mbër ak doomi ndaanaan, buñ la dee sukkal di la raamal sa maxaama bàyyi la, waaye jom ja ngay jiitee gaañi yaa koy sàkkul sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Te Makan bi mu ñëwee ci làmb yàggul, mais kenn merewu.
Jërëjëf.
Parce que gis nga, boo yaroo dara jomb la.
Jërëjëf.
Te xale la boo xam ne dafa yaru, et puis man li ma gën a neex ci moom mooy dafa intelligent.
Jërëjëf.
Xool ne fi papam tegoon tànkam, nawle yi baayam amoon, wóllëre yi baayam amoon, mu ñëw ànd ak ñoom ñëpp, jox ñëpp cër. Kon kooku c'est quelqu'un boo xamante ne nii nit ñi am nañ ci moom yaakaar. Yàlla bu Yàlla tas sunu yaakaar, Yàlla na àggaleeg sago.
Jërëjëf, kontaan si yow.
Merci Iba.
Kenn du yow, yàlla yàlla
Le grand connaisseur.
Merci, merci mon frère, merci.
Rendez-vous.
Dama waxee nag ak xol parce que dama namoon sa micro, dama gëj a wax.
Jërëjëf.
Moo tax gis nga ni ma waxee.
Kontaan nañu, jërëjëf.
Merci Iba, merci.
Mama Lamine.